Tey par exemple manque de vision, man d'accord ma tey li ma gën a tag ragal xam dama koy chaque fois émission dinaa ko wax, man d'accord ma tey am réew nga nekk ci, am réew nga nekk ci ne nekk président de la République, wàllu mbay, bay 3 mois tëdd nelaw xewe na ci àdduna bi. Nit ñi dañoo war a bay bayum noor de bay di dundee, mun na nekk, c'est possible. Nañu bay di dundee, àll bi yaatu na, jeunes yi ñu ngi fi. Lan moo des? Président jël def ay investissement, créer ay forage, li mu def yëpp lu baax la, ñu ngi koy remercier, ñu ngi koy apprécier, mais dafa am loo xam ne kenn du ko caaxaane, muy santé. Ku ne xam ne ni mbaj pañ mi dafa cher ba jéggi dayoo, amul lu gën a di werante, ñëpp a ngi sonn, ñëpp am na ñoo xam ne ñi mënul sax def hôpital bu feebaree mooy benn. Te Covid bi dafa indi ay failles yu bari ci wàllum santé. Covid bi dafa indi failles yu bëree bëree bëri ci wàllum sax xam na ku ne xam ne réew mi li fi manqué dafa bari. Beneen bi nga xam ne mooy topp tey, réew mi gars yi dañ koy fowe.
Dañ koy fawe.
Dañuy fowe réew mi. Fowe réew mi mooy man kilifa yu dama lay wax nii, li ma lay wax nii, li ma lay wax nii tey dama lay wax li ma lay wax nii, ay ministre, ay PCA au niveau de la présidence, ku ci amul information bi ma lay wax amul. Xoolal Sénégal tey ñu ngi am ay problème ambulance. Ñaata ambulance ñoo panne nekk ci hôpital yi? Ay pneu la ñuy panne, ay embrayage, ay verre. Yaa ngi dégg? Doo gis dem rek nga gis cinq ambulance yoo xam ne dafay panne tege. Nga def au niveau des préfectures, ñaata oto ñoo fay panne tege fa? Au niveau de la gendarmerie, ñaata panne ñoo fay nekk panne? Administration foofu dem, oto yu ma 100 oto ma nga fa nekk, ay matériels yoo xam ne yëpp mën nañ ko def. Mais loolu duñ ko jël ñu réfectionné ko. Dëkk yi nekk ci àll bi xaw a sori, ñu wutal ay ambulance, ci ambulance yooyu ñu jox leen ko ngir Yàlla. Mais tey war a matu feebar ñu jox ay charrette, loolu xewi na, amatul. 21e siècle lii di am, d'accord ma ci. Président na gën a xoolaat entourage am, gën a xoolaat njabootu politique am gi, gën a xool ni ma yore réew mi. Yàlla xam na ni nii mu lancé bii mu dal nii tey, lépp loo xam ne naqaroon na ci Ablaye Wade ba nguuram di waaj a daanu, li ma mën a wax Sëñ Tuubaa Mbàkke Macky Sall mi ci yoon woowu.
Mais yow 10 ans yi mat na, kon da nga xalaat ne day def troisième mandat?
Dama la non, dama lay wax, xam nga man, xam nga sama problème mooy.
Soxla woon defu ko.
Sama problème mooy, xam nga man li ma gëm mooy am réew dañ koy waxtaanee, am réew dañ koy defar. 10 ans yi def na ay réalisation yu bare bare bare, mais lu ci bare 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 am na ay failles, ay failles yu metti. Beneen faille bi nga xam ne moo ci gën a métti moo tax xam nga Sénégal dafa am ay failles yoo xam ne am na benn, am na loo xam ne baax na, am na loo xam ne dara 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 baaxu ci. Ku ne xam na ne tey Sénégal problème mu diplomatie am na ko, am nañ jafe-jafe suñu diplomatie, suñu passeport yi ñii ñu koy defee nii teguñu ko fenn. Justice bi boo gisee tey opposition bi di xeex, li ñuy wax lépp loo ci làmb daj ko dëgg la. Kumba am nday la ak kumba amul nday, loolu dëgg. Tey par exemple tey Bougazelli tey bu taxawee di génn ci biir di dox rek ñu koy bàyyi mu dem rek, c'est pas que dafa far Macky Sall. Abdoulaye Daouda Diallo, Abdoulaye, comment dirais-je, le gars de Louga là, comment dirais-je, Mamour Diallo, tey ku ne xam na ni dañ ko épinglé, li soo ko wax c'est la vérité, mooy dëgg. Téeméer.
Kon Mamour Diallo confirmé.
Téeméer nit dama la xam nga ñun dañoo am ay rapport yoo xam ne ko mooy IGE bu génnee tey wax ne nangam ak nangam ak nangam ak nangam, plainte yi am, Sonko waxu kenn weddiwu ko, Sonko taxaw ne procès du am, procès amul, dañuy jaay xel loolu. Tey bu nu jàppee tey ay passeport diplomatique, may ma li ma la wax rek, ay passeport diplomatique ñëw, non lépp am, yaa ngi dégg retard boobu ci am ci jàpp gee ku faral Macky Sall, gars yi traîner ses dossiers, ku ko faral nu jàpp tëj kaso bi, c'est pas sérieux. Man j'ai l'habitude de dire que Khalifa Sall, depuis Khalifa Sall je dis, taxaw naa fii ni ne Khalifa Sall mi nekk maire Dakar, bu fekkee dafa continuer respecter charte benn bokk ànd ak benn bokk yaakaar, maanaam kenn du ko mos a jàpp. Kon injustice la. Ñu dugg ci problème Karim Wade muy li gën a sérieux. Ñaata nit la président ciblé woon? Ñaata nit la jàpp? Kenn la jàpp. Kon la cible c'était Karim Wade. Nit ñi dañoo ay bët di xool, di gis, di xam, fekk démb fekk tey. Le président Sall lii na ko jiiñ mooma justice bi juste non.
Yéen a far de.
Man justice de l'APR génn guma ko te bis ma ko bàyyee ñëpp dina ko dégg.